Nay feeñ ci plateau bi, amul problème. En même temps may retrouver Mamadou Ndiaye ak Merry Bey Diouf qui fait aussi partie de l'association, parce que Merry maa ngi koy gis ci série yi. Li ma ne xale yi léegi, ku ci menace ba sonn rek da ngay dem nekk actrice. Man damaa jaaxle.
Dégg ma mu ne.
Sama jànk ba ca kër ga sax nee na daa bëgg a jouer série.
Dégg ma mu ne.
Nee na actuellement ñëpp a bëgg a jouer série.
Ñëpp a bëgg a def série.
Waaw, dëgg la de, loolu dëgg la.
Moo tax il faut que ñu jàppale leen.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Ah, il faut que ñu jàppale leen.
Da nga leen di wax rek ñu dem casting.
Waaw.
Parce que dañ siy profité waale lancé waale message, ndax ñu bëri dañ lay bind ne la damaa bëgg dugg ci série bi.
Waaw.
Wala dama bëgg a def fii, ndax dañuy foog ne xëy na dañuy xëy suba rek ñu ne ñu ay ca leen. Waaye affaire yi ay casting la pendant des mois.
Ah, da ngay def casting yu bëri quoi.
Waaw.
Def casting.
Da ngay ñëw.
Nga amaale talent.
Waaw, da ngay ñëw def. Ñu ne la bon, on va te rappeler.
Waaw.
Nga dem ba fàtte, ñu woowaat la.
Waaw.
Nga demaat ba fàtte bay xandoor bay yandoor.
Ne la kaay.
Waaw.
Ñu woowaat la.
Mais c'est bien. Léegi pour gagner du temps, Diouf.
Naam.
Jarul jingle, jarul tampon. Est-ce que duñu ko démarrer nii rek?
Acca.
Nii ci waxtaan bi nii dans la foulée.
Acca. Acca.
À tout moment ngeen wax ma li xew biir internet.
Noonu Noonu moo baax nag.
À tout moment nii la ñuy commencer.
Nañ ko enchaîner. Voilà, mais moo gën ay Pape Samba Thiam naan 5 4 3.
Ak a ñeme À l'antenne, bonne émission, loolu la ñuy may.
T'es à l'antenne. Allez, dites-nous lan moo xew biir internet tout de
Lan moo xew biir internet, El Hadj? Sànq ñu ngi ko doon wax ci sommaire bi. Xam naa ne mairie loolu daf ci am lu mu ci war a wax moom Ndeye Baye ka Ndeye Ndiaye Banna yaa gis naa ko ci réseaux sociaux yi.
Waaw.
Ndeye Ndiaye Banna yaa ak Awa Ndiaye Banna yaa xaw ma. Man de ni ma leen bëggee ñaari xale yooyu. Awa Ndiaye Banna yaa ak Ndeye Ndiaye Banna yaa, wala du Awa Ndiaye Banna yaa?
Ndeye Ndiaye Banaya.
Ak Awa Banna yaa.
Awa
Am na ak
Est-ce que tu sais que ñoom ñaar ñëpp samay doom lañu?
Banna yaa mooy sœur bi defe naa.
Seen papa yi samay xarit lañu.
Ah.
Je te jure.
Invité woon nga fi papam de, dafa mel ni.
Yow da nga may seetaan.
Waaw.
Mais mais
Yaa ma gënal ñii di ma seetaan seetaan lu. Mais ma Alaaji gis naa la démb te gisuñu ma.
Invité woon na fi papam, papam def benn clip bu nice.
Très bien, bravo Mary.
Leneen li mooy.
Waaw.
Mooy comme yi gars yi di wax naan c'est qui Pape Cheikh, moi je le connais pas ah.
Oh,
Xam nga d'habitude je regarde pas les télévisions sénégalaises.
Samedi laa toog ak Mbathio Ndiaye, mu naa ma ndax yaa oustaz bi yéen a ngi def émission ba tey. Mais moom dama ko ne Mbathio man daanaan bu toll ni man. Nga xam ne jaay naa la fu ne nga may laaj ndax oustaz baa ngi am ba tey. Maanaam boo ko seetaanul ci télé bi sax, coupure ci TikTok bi dina rey ba nga dee.
Waaw.
Alaaji Pape. Ah, sonn.
Te xam ni yéen da ngeen bokk ci li xew ci internet bi.
Waay bàyyi ma waay, àggalil.
Jeex na. Mairie Ndeye Baye Ndeye Ndiaye Banaya, vraiment il faut ñu wax ci son cas.
Ak Ndiaye Banaya.
En tant que jigéen.
Ah waaw.
Gis naa la sànq en off the record, dama koy wax téléspectateur yi nga doon wax non vraiment na gars yi tolérant.
Jaru ko.
Way joxe leçon de morale.
Non, man dafa joxe leçon de morale, mais en fait je dis, en fait li ñu doon wax en off, dañu doon wax ne que ne voilà, juger. Ñu bàyyi di juger parce que dafa am benn thème boo xamante ne waa Kakatar sax ñu ngi ko doon waxtaanee samedi. Muy santé mentale. Dafa nekk loo xamante ne ak les réseaux sociaux dafa nekk luy yéeg. Donc te genre yu mel nii moom mooy indi yenn problème ak yenn trouble.
Surtout.
Ndey mi ku ko gis nu muy waxee xam ne xol lay waxee, elle a besoin d'une prise en charge. Xam naa su ma waxatee nga ne ma sa xol bi, su ma waxatee nga ne ma prise en charge psychologique.
Très sensible quoi.
Mais c'est important.
Moom toujours yii lay wax. Ah.
Mu ne.
Elle a raison, tu as raison.
Oui, effectivement, elle a raison.
Tu as raison.
Mais il faut, parce que nit ki boo dundee yenn traumatisme yi, il faut nga am Voilà, il faut qu'un accompagnement, il faut une prise en charge, parce que dañuy foog nekk ne affaire bi am na nii buzz jàll na.
Ñu accompagner.
Mais loolu loo xamante ne li ngay dund ak yow la sa giiru dund, surtout en tant que jigéen.
Am na ci solo, moo taxoon ma soxla sa xalaat li nga waxoon off the record, moo tax ma wax la nii pour nga wax ko téléspectateurs yi, dafa bokk ci li xew ci internet bi. À chaque fois du ñuy défilé dañuy yónni seen xel yi quoi. Non, moom yi ak les commentaires. Moo tax
Waaw, ñu bàyyi aussi di juger rek, tu vois, on n'est pas ki ci kaw moom moo mën a juger.
Mairie leen sama commentaire, mairie leen.
Voilà.
Pape, yaa ngi gis loolu ci commentaire yi.
Donc pour clôturer, il faut dire que chacun s'occupe de son paradis.
Voilà, que chacun s'occupe de son ëmb.
Voilà.
Kese.
De son ëmb.
Léegi leneen li xew ci internet bi, ci réseaux sociaux, yaa ngi ma koy envoyé depuis jeudi. Nawle dafa fort.
Nawle dafa fort Njaay. Ndawle yàlla boo mën a wax ba tase ku la dàq wax. Nawle dafa fort.
Xam naa yaa ngi woon ci ngénte ba dañ la invité woon.
Non, ñëwuma sax, ba dafa feebaroon, yow tamit da nga fàtte.
Pape Samba war ñu actuellement challenge la mujj nekk ci TikTok bi.
Oui, challenge la mujj nekk, nit ñi dañ xam nga fii.
Donte TikTok bi ñu ko bloqué ba léegi.
Lu fi def buzz, nit ñaa ngi koy challenge.
Acca.
Malgré le blocus.
Acca, ñu seetaan ñëwaat.
Kaddu nawle dafa fort.
Waaw kay, da ngeen may déglu.
Dama ni nawle daa fort.
Waaw, mais da ngeen may Waaye am na.
Omaro.
Sall, dama ni nawle daa foor.
Waaw kay. Waaw, da ngeen may déglu. Waaw kay.
Te nawle cet.
Xam nga ni may sa digg ku ne am na cawkat. Waaw, da nga
Dama ni nawle daa foor, Moodu.
Waaw kay, Ismaïla Mbaye Modou.
Bokk na ci li xew ci biir internet bi d'ailleurs, Pape Samb war ñu TikTok bi tendance la mujj doon lii nga xamante ni vidéo bu xamante ni devenu viral, ñëpp di ko partagé ci TikTok mujj gi.
Am na waxu Internet.
Challenge.
Du sama wax de. Ma waxate, du sama wax. Ne waxu internet yi. Nee nañ Omaro dafa mënoon wax, waaye tey gis na ku ko fuul.
Commentaire. Yooyu mënul ñàkk.
Ku ko fois deux.
Ci xew yi pourtant yi xew la, lii yëpp dafa bokk ci li xew ci biir internet bi d'ailleurs. Bëggoon naa ñu xool actuellement challenge yi, mais xam naa peut-être fii ak suba wala ci semaine bi nañ ci ñëw ci ñeneen ñi nga xamante ne ci saa si commencé nañ ko def challenge. Challenge rek moom tamit dafa bokk ci li xew ci biir internet bi. Mairie nee na dafa feebaroo, waaye lu mu xat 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 ci suba ak léegi mi ngi woon ci mariage Vénus bi rek.
Ah waaw, xam nga boo feebaree tamit.
Nee na Moom dafa bëgg yu rafet.
Tëdd ci kaw lal, amoo dara doo def, yor sa téléphone par force.
Vénus Macha Allah.
Li la doon rëcc sax da nga koy gis. Mais macha Allah la Ah ouais.
mariage bi vidéo yi ñëpp a ngi ko partagé.
Non, année 2023, c'est l'année des mariages, faut le dire.
Ah.
Ah ouais, et puis du mariage, mariage un tout.
Ah.
Des mariages simples, classe et efficaces.
Oh, macha Allah. Pape Samb ñu mariage bi nga xamante ni sur TikTok ñëpp a ko partagé ci réseaux sociaux yi. Voilà, mariage baa ngi nii. Waaw, mairie ñàkk feebar moo tax demul woon ci yëf yi, waaye bugg mi ngi doon rêvé sol lu weex ñëw bokk ci anytime bi.
Du débat. En tout cas, on lui souhaite un très heureux mariage. Bienvenue dans la cour. Mais xam nga man nag ban moo ma neex ci anytime bi? Barbe yi.
Ah.
Waaw, bu mu def barbe bi quoi.
Waaw, macha Allah.
Waaw, moi j'aime bien. Xam nga genre dafay Déedéet, déedéet.
Rafet na. Est-ce que doo defaat anytime yow?
Man nag par contre man kii mooy anytime ah. Man ay réception laa bëgg, waaye anytime mën naa ko baa gaay yi.
Mais macha Allah, bokk na ci li xew ci biir internet bi. Ousmane suñu star ci réseaux sociaux yi fi mu ne nii top tendance la Ousmane. Macha Allah, moom ajam bi kiyam bi umram bi. Xam nga Ousmane, yow yaa ngi gis vidéo bi.
Non, Ousmane nag laa jotul xam.
Ah.
Sànq maa ngi koy laaj tonton maa ngi ko ne xaw ma.
Mais Ousmane bu jógee Bu jógee Màkka moom il faut ñu Ñu indil la ko.
Ñu woo ko. Waaw, d'accord. Nañu Ah, Ousmane jot moo koo xam nag.
Star la de. Mais Ousmane mooy toj réseaux sociaux yi.
Ah ah, yow dama ci absenté une semaine nag.
doomu ndey Sadio Mané. Xam nga Ousmane.
Dëgg la, dëgg la.
Ousmane.
Léegi moom dafa demoon dafa aju ji woon.
Dafa non, dafa demoon umra.
Umra, waaw, parce que passé na.
xam nga ni Sadio Mané mi ngi foofu.
Waaw, Sadio gis naa umram moom.
Dem na, mi ngi ci week-end bi, jël na trophée. Dinañ ci ñëw.
Waaw, gis naa trophée bi tamit.
Mais gis nga Ousmane.
Waaw, Ousmane maa ngi nii di ko gis nii.
Mi ngi noonu.
Maa ngi nii di gis Ousmane.
Jaajëfal Ousmane ak teamam ci réseaux sociaux yi. Léegi ñu dañuy alerter, informer, sensibiliser. D'ailleurs alerte bu am solo. Kii ab poteau électrique bu yi nekk mi ngeen di gis ci àll bi noonu. Yu mag yi nga xam ne parfois mooy alimenté ba fii Ndakaaru. Bu doy waar. Ab Def na ab vidéo.
Pylône électrique yi.
Def benn alerte boo xam ne autorité war nañ ci bàyyi xel, te lii dafa nekk lu nga xamante ni vraiment nekk na lu am solo. Je pense que war nañ ko mën a partager téléspectateurs yi.
Ayca.
Waaw.
Sama gars yi, ADN 24 la. Lu doy waar, lu triste, Kounoune la xewee. Jooytu nañ ko, jàmbat nañ ko, ba tey saafaraam. Poto bii ngeen gis mooy haute tension yi nga xamante ne moo jógee Manantali Toubé di dugal courant bi Dakar. Lu weex li ngeen gis nii yëpp ci biir suuf si la newoon, lu ñuul li rek moo doon feeñ ci kaw câble terre bi sax. Da nga gis ne dagg nañ ko jaay, suuf si ñu ngi koy tibb. Ku xool lii xam ne léegi mu daanu te musiba.
C'est toujours bien d'alerter, mais surtout autorités yi jot ci, peut-être solution dina am. Ci saa si ñu ngi koy Pylône électrique bu Kounoune.
Di leen wax ne fii Kounoune la. Waaw, pylône électrique bu Kounoune, donc ñu bàyyi ci xel bu baax. Ñu jàpp ci rek, surtout que dañu nekk ci côté nawet. Taw yeeg yooyu yëpp dafay daal di kii. Am na tamit beneen alerte boo xamante ne mooy mbirum poteau électrique yi.
Lii moo xewoon Mbour. Week-end depuis, je pense jeudi wala vendredi. Ñu ci bari amuñu woon courant waa Mbour.
Ay zone, voilà, ay zones yoo xamante ne amuñu woon courant.
Mais ñoom nee nañ dañoo saboté woon seen Poteau électrique, mais ñenn ci yi nga xam ne mooy alimenté réseau bi foofu à Mbour.
poteau électrique.
Waa Mbour dund nañ jafe-jafe ba finalement gis naa communiqué waa Sénélec. Daal di communiqué, joxe ay dogal que ni ñi ngi woon di régler situation bi foofu ca Mbour. Ñoom tamit ci week-end bi métti woon.
Ñu ñaan gars yi rek ñu def attention, et puis aussi am na yoo xamante ne voilà, buñ ci lor population bi tamit. Voilà.
WhatsApp ak ay nouveautés am dafa bokk ci li xew ci internet bi. Xam naa ni temps bi duñu ko may, mais fi mu ne nii daal WhatsApp a ngi préparé yu doy waar. Li ci gën a am solo mooy léegi mën nga am ay comptes yu bari.
Waa, plusieurs comptes ba pare di ko mën a utiliser à partir d'un seul téléphone.
Mais loolu ba du jur ñombe?
Non, du jur ñombe boo teeyee. Parce que réseaux sociaux, internet, il faut nga teey. En fait da nga koy xool à l'effigie de Facebook. Xam nga Facebook mën nga am compte business, am sa profil normal. Donc pour switcher sa compte Ak sa profil, da ngay yéeg rek nga daal di wàcc dem ci beneen bi. Ça va être la même chose avec la version de WhatsApp bi nga xamante ne ñoom moom la ñuy préparer. Pour l'instant nag, c'est une version bêta, mais sachez que voilà, désormais voilà, sachez que désormais il sera possible d'utiliser plusieurs comptes à partir de WhatsApp.
Bientôt mu disponible. Ñoom seen bêta beeg yooyu du sax mat une semaine ñu
Bu boobaa tamit, ah, ñu gën a yokk tey gi rek, gën a yokk sécurité.
ñu gën a teey. WhatsApp a ngi préparé yu garaaw. Waaw, fi mu ne nii daal mooy réseaux sociaux. Cristiano Ronaldo ak 600 millions d'abonnés, c'est incroyable sur Instagram. Lii actuellement nii ci suba ak léegi média yëpp moom la ñuy waxtaanee. 600 millions, moom mooy première personnalité publique bu am followers yu ni toll ci àddina wërngal këpp.
Defe naa kii mooy Moom mooy kii de, kon comme moom la ñuy wax Waaw, the big one.
Moom influenceur, moom mooy nag moom Yeah, the big one.
When we talking about the big one, moom mooy Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ouais.
600 millions, faut le faire. Ouais.
Ñoom jël nañu trophée bi. Mook ñoom Sadio Mané.
Waa, jël nañu trophée bi.
Waaye ambiance bu neex moo amoon ci stade yi. Actuellement attraction bi naar ya la. Mën nañ seetaan vidéo bi vite fait, ñëwaat balaa ñoo jeexal.
You are the best money. Money. صلاح صلاح نصر صلاح محمد صلاح محمد صلاح.
Oh, money, money, you are the money, you are the best money. Money.
Sadio Mané jël premier trophée foofu.
Fallait Que ñu cabaxal ko daal.
Salah, naar yi dañoo bëgg loolu de. Mohamed Salah, Sadio Mané ba tey ñi ngi ci seen bopp.
Salah nag toppee na Mboora Mané nag.
Te kii pare na ci moom bu yàgg moo tax Mané tontu na ko, nee na ko ñoom Salah amagul Coupe d'Afrique, ñun am nañu Coupe d'Afrique.
Dëgg la.
Donte ñoom gagné nañu, mais Salah ba léegi Mën tontu.
Voilà, ñun am Sénégalais ak mën tontu rek.
Ak doo ñëw ñu yóbbu la Arabie Saoudite yow.
Ah.
Doo ñëw ñu yóbbu la Arabie Saoudite.
Ah, waa ji nee na ku bëgg xaalis rek Arabie Saoudite ngay dem.
Mais pexe amul.
Am kuy koy romb di ko wax xaalis, yaa ma yónnee vidéo bi.
Waaw.
Rek mu daw ca xaalis ba oto bi. Man damaa sonn.
Mais pas balaa ma tàggoo gars yi, bëggoon naa rek souhaiter un très joyeux anniversaire de mariage Au couple Asi Camara ak Cheikh Camara.
À qui?
Ñoom nag say fans lañu.
Je les adore.
Dañ la bëgg. 13 ans de mariage, macha Allah, ñu leen di ñaanal des années, des années.
100 ans de
Yéen ñaar rek, parce que xam naa ne yow maa yow bokk team, bëggoo keneen ku ci topp. Donc yow ak Cheikh kese.
Macha Allah.
Donc Donc et je fais aussi un gros bisou à ma pouch pouch, ma poupette d'amour.
Dégg nga politicien bi wax ne. Ci saa si moom boo ko waxee ñaareel day
Un gros bisou.
El Hadj.
Non, mais mairie moom.
Ah.
Yàlla moo bëgg dëgg. Moom du am ñaareel.
Waaw, kon baax na.
Amin.
Parce que mat na aawo, mat na ñaareel, mat na ñetteel, mat na ñeenteel.
Su ma wàccee ñëw décorer la léegi.
Candidat wu polygamie yaa ngi
Damay wàcc ñëw décorer la léegi léegi.
Mu ne ko.
Yaa ngi gis candidat wu polygamie.
Dama ko won monsieur Diouf, mu ne ma: mais c'est quoi ça?
Non, vraiment. Jaajëf El Hadj.
Kontaan nañu.
Et bonne fête d'Assomption, El Hadj.
Mais bonne fête à vous. Donc demain on travaille pas?
Non, demain c'est férié.
Non, il paraît non.
Ouais. Parce qu'actuellement j'ai besoin de vacances en fait.
Jaajëf.
Allez, à après-demain.
Inch'Allah.
Après demain kon.
Inch'Allah. Mu ngoog, ñu ngi lay gërëm bu baax Merry Bey Diouf, gërëm tamit Mamadou Ndiaye. Je pense que man tam fii laay jaaree tàggatoo ak yéen. Bëggoon na maa toogaat ba ci kanam, Mais ñu ngi may xamal ni équipe bu Tata Mia ñu ngi waaj a installé pour gunge leen ci wareef, émission bu am solo boobu la nga xamee ni bëccëg bu jot dañ ciy waxtaane ay thèmes yu am solo, ngeen di réagir ba noppi itam di ci jëlee ay digle yu am solo.
Moom it foofu lay jaaree tàggatoo.
Ajot Eva Tra kor imam